Maa jàppale moo tax ma yëkkati cër bi jox ko tey. Cër bi ngeen am bis, macha Allah, sa digganteeg sa góor, sa xarit Mouhamed.
Dëgg la Mbaye, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Mouhamed, sama digganteeg moom, àddina yëpp xam nañ ko. Serigne Saliou moo ñu boole, te li ñu boole tàqale wuñu. Mu yëkkati cër bu ñu toll jox ma ko, du ma def lu dul kontaan ak di ko sant, di ko gërëm, ndax Mouhamed nitu nit ñi la. Ñi mu mën a jox cër kenn mënu leen a lim, waaye bu rombee ñëpp ñëw jox la ko, nga xam ni kon yëg am na foofu ak cofeel ak mbëggeel. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Sa diggante ak moom, ndax lu nu wax Mouhamed mu ne Mami Dioum, di wax noo koy taxawoo, noo koy jàppale, li ngeen di seq, macha Allah, loo xam ne sax du feeñ ci kaw.
Li ñuy seq lépp Serigne Saliou la. Serigne Saliou bu boolee ay nit, yaakaar naa ne tàqale leen du yomb. Mouhamed, Serigne Saliou moo ñu boole, te xam naa ne kanam rek la jëm incha Allah, ndax li ñu boole dafa rëy de. Moom dafa foor ci Serigne Saliou, man mii ma foor ci Serigne Saliou, kon loolu kanam rek la jëm incha Allah, waaw.
Looy wax si chéri?
Xanaa kontaan ci moom, sama jeeg bi ñaawul de, gis nga ko, jongama la, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla fal cat, dëgëral sëyam, Yàlla jubale ko jëkkëram, ñu sokkarloo ne asamaan ak suuf, mu jur fi njaboot gu barkeel nag ci barke Serigne Saliou. Waa, kontaan naa.
Seen sëriñ.
Ii, damaa kontaan. A gisoo valise bi ma defal Serigne Cheikh? Serigne Cheikh laa ko defal, ndax Serigne Cheikh mu Serigne Saliou la ñu tuddee doom ci. Waaw, dama cee kontaan trop, barke Serigne Saliou. Te pareegu ma nag.
Sa teraanga defal Serigne Cheikh.
Bàyyeegu ma Serigne Cheikh, maak Serigne Cheikh ba ca.
Ci sa valise.
Loolu amatul. Ci barke Serigne Cheikh rek ak Serigne Saliou. Waaw, sant nañ nag bu baax.
Waaw, kenn waaw gis lii.
Medoune Diouf nag, xam nga moom xam na ma. Xam na J'adore boutique, lu yàgg lu ne dëgg la. Te xam na ni yu baax yi fa lay génnee. Kon dañoo sàjj rek bi fa gën a oyof.
Fa la lii génn.
Ah waaw.
Gars yi, dem leen J'adore bi.
Bii mooy brodé guipure VIP bi. Tendance bu mujj mujj bi la. Xanaa gisoo couleur bi ma ci def? Ah Medoune, yow lu yàgg lu ne dëgg la. Yow publicité bu ne tournel nga ma ko. Barke Serigne Saliou. Jiga di woo ma nag Diouf, kontaan naa borom improd. Yàlla na Yàlla jàppale la, jëmal sa liggéey kanam, jubóole la ak sa soxna su baax soosu. Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Kontaan naa Medoune, sama càmmiñ. Waa Sakho Elimane, sama doomu ndey Matar si la xari Diop. Moom sama digganteeg moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, damay ñaan rek ñu bàyyi ñu ñu ànd. Waa, nañ ñu bàyyi rek ñu ànd. Waaw, buñ ñu bàyyee rek dinañ ànd.
Ngeen xewle Sakho Elimane.
Mënuma wax, waxal waxal Far force la.
Da nga wax.
Mami mi ngi toll ci 600 000. Lan? 120 000. Ak L200 bi fi wàcc démb.
L200.
Ak ay bagages. Ak mbub muy jar 50 000. Samba Linguère bi jaaja waali gàmmu, Sakura waali gàmmu. Wudeb damel bi kenn du yow ci mim réew. Sangu leen la sa yaay tudd, loo baax ci mim réew doyut. Da nga ne sa yaay toogal rek dinaa liggéey. Nga bari jom, nangoo liggéey. Dama ne Mami Dioum, ni nga tontoo say bañ dafa neex. Boo xëyee di liggéey, li ngay jaay nga di ko sinap, xale yi bëgg ko. Yàlla boo tàggoog teraanga. Nga ànd ak say ndey nag ñu gërëm la. Àndoog njoletaan rek ak say xarit de. Da nga ànd ak sa néegum ndey, ànd ak sa taawu ndey, ànd ak ki bokk ak sa yaay ndey ak baay. Ñëw wuy si Mouhamed Niang, jox jabaram bu muy jar 50 000. Pare ci loolu démb mu wàcc fi L200 bu mel ni jàmm. Yéen a ko wax de. Ay mbokki Mouhamed Niang ñoo ko wax. Ndax L200 bi bi muy ñëw, bi ma ne koo mami dana ma jarul benn géwél di dem. Bàyyi rek dinaa dem jàkkaarloog sama càmmiñ. Wàcc fi loolu ak loolu ndax bëgg Mouhamed Niang, te am na lu leen boole muy Serigne Saliou. Borom njurul ak borom njàppandal. Kooku leen boole nag, Yàlla na leen teel loxoom. Kon boo defee jooju teraanga, seet sa jabar, ma jox la 120 000. Ñëw ci sama ndey ji nga xam ne mooy yaayu Mouhamed Niang te yàqu diggante bi. Dama ne cër bala nga koy jox nit da nga koy waxtaane. Boo ne woon Mouhamed maa ko jur, da ngay choisir. Waaye tubaarkàlla macha Allah, waaw naa ko pare ci kii laa jëm. Boo ne woon damay choisir, jox nga ba pare. Waaye Mouhamed Niang, damaa bëgg cër bii ngay jox Mami Dioum bu mu ca dal, kon du ca dal. Waaye da ngaa gën a bëgg Mami, moo tax ma jox la 10, jox sunu goro bi 10. 10 yi ma yor laaj ma ki ko moom. Géwél 2000.
2000.
4000. 6000. 8000. 10,000. Xam nga nu mu tudd? J'adore mi ma àndal moo la ko may pour nga jënd cure-dent. Adja Touba ngi toog, kenn du moom. Lii ma yor 5000 la. Bi ma demee ci 650 000. Ne la nga jënd cure-dent. Ah, yaay Mohamed Ñang, sama ndey ji dafa am ay géwél yi mu àndal. Ca maire yi dañuy soxla musuwaar. Waaw, maire yi dañuy soxla musuwaar. Ah, ma def musuwaar 5000. Géwél yi nga àndal, boo leen maye ba pare, Mami Dioum may na leen 5000. Léegi may ma ma ñëw. Géy sunu càmmiñ, sunu xarit, sunu jëkkër ki niy wone dinu wone ci lu baax. Lu mu gis sax dina ko rafetal ba nga rafet. Yal na sa liggéey yegg, parce que lu rafet rek ngay génne, te danoo toll ci réew moo xam ne ku yebu rek di génne lu rafet, ndax àdduna amul solo, loo fi gis tey jeex. La xewoon te sunu maam ya yal nay xew. Waxante lu baax, defante lu baax, di xool ci nit lu baax. Boo gisee lu bonam sax nëbbal ko ko. Ca yow noonu nga mel Médoune, yal na sa jàmm yàgg. Yaay, 135. 2000 yi ma yor, gardien bi ci kër gi 500, xar yi ci kër gi ngooñ 500, beneen 500 bi uude bi ne ci kër gi 500, beneen 500 bi borom bitig bi leen di jaay gaz 500. Sunu yaay ju baax ji nas nas bu rafet bi. Fa tubaarikàlla, dama jongo ma Médoune, damay jël. Dama bari caaj. Médoune mi ngi fi, ma di ko nopp.
Sama xarit.
Yaay, yéen ñëpp laay may, yéenay sama xarit. Man ay yaayu meer laa am, ñëpp laay teral. 4000 yi ma yor.
Waaw.
Sama yaay gi nga xam ne tubaarkàlla. Mami, yaa ngi may dégg?
Waaw.
4000 yi ma yor, sama yaay mi ci xel mu rafet, macha Allah. Mberi caam bala mañ sa tëgg bi dawul maar. Diplôme bi la ko tontoo. Mami Jum jox na la 4000, yaay yaayam.
Maa la wax loolu.
Am, joxal ma ko.
Jeex.
Wuyul sa teranga.
Laa ilaaha illallah. Léegi nag. Xool. Mami yow. Kounkandé xarul géej gi, géej gi yaa ko xar.
Kounkandé xarul géej gi, géej gi yaa ko xar.
Ma ñëw. Nga ni yaay loo wax? Ma ñëw.
Am jole 2000.
Da nga jël nag photo Kounkandé teg ko ci sama wet.
Ah, yaa ko wax.
Médoune billaay moo ko xar.
Yaa xewle. Kii nag mooy yaayam, mooy way juram. Yaay booy, ginnaaw bi la nuyoo tey, gis nga sa doom am tuut tànk, tudde doom ji Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Li fi jub ci siba ba léegi dégg nga ko, macha Allah. Yan kàddu yi témoignage lan mën a am ci yow?
Waaw, Ameth de maa ko jur, muy doom joo xam ni Yàlla ma ko séddee. Am nay mag, am nay rakk, ñëpp a baax, waaye moom cërub Yàlla la. Ñu jox ko Serigne Saliou, Serigne Saliou yore ko ba mu màgg nag, di def lu baax, di ko wax. Waaw, nu di ko ñaanal rek aw fanam gudd ak mu Yàlla may ko wér. Waaw, ndax rëdloowunu daal, rëdloowunu.
Bis bi tey ban kontaan nga ci am?
Man dama kontaan, xam ni Serigne Touba rek moo jara àndal. Serigne Touba rek a jara àndal, ndax dama jaayante, dama jaayante. Barka borom Touba, sëñ Touba fay ma jaayante. Ku ma gis ni la jaayante la. Waaw, dama jaayante ba ñëw ñibbi Touba. Ici am naa fi 36 at. Kon nag sant rek, sant Serigne Touba, nga xam ne jaayante am na solo, jaayante réeru.
Xanaa sa doom yi lay seetaan te nekk ci sëy mbaa ñu ci dugg te dugg ci, loo leen di conseil, war leen a digal ñu jaayante ñoom?
Xanaa nag ku ma ci gis ba ñeema dëkkal Jannatu Maxwa, maa fa bari ay jeeg yu nekk xarit, samay xarit lañu, ndax dama leen di conseiller ni leen ab jeeg day muñ, ab jeeg day muñ. Bu ko jëkkëram joxe mu muñ, bu ko jëkkëram joxut mu muñ, xam ne Yàlla dina ñëw.
Jërëjëf, kontaan Saliou, macha Allah, soxna Ayda mu Serigne Saliou, Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, tey sa rak, sa góor, sa xarit moo xewle, Mouhamed Niang.
Waaw, jërëjëf.
Taalibe yee xewle rek.
Waaw.
Murid yee xewle, sadiq yee xewle. Waaw, ndongo tarbiya yee xewle. Suñ toogoon ba guddi gi jeex gisuñu ma, dañuy jommi, dañuy waaru. Parce que nag ki xewle mooy Mouhamed Niang moom Serigne Saliou. Soxna Ayda moom Serigne Saliou moo ñëw. Mouhamed tey jëwrin bi maay ndey daaray génération Serigne Saliou. Jàmbaari liggéeykatu Xelkom bi. Kon lii fii rek lañ ma war a gis. Kenn du ne lu tax ñu gis ma fi. Beneen bi ci des muy mbégte, di tawféex, di loo xam ne bertuñu, mais mbégte la ci ñun taalibe yi. Muy doom ji kun ko dippee ñu ni Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Kon loolu rek jar na. Mbégte mi yegg na foo xam ne tey mënuñu koo amati lu dul delloo ak cantuwaat Mouhamed Niang, di sant ñëpp.
Kontaan nañu. Ayca mbokk yi, ni nu leen ko waxee, Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, macha Allah, ñuy ñaanaat rek Yàlla defal barke doom ji mu dund, jigéenam, xaritam, soppeem Mbène Diatta Seck, ngeen xam ko di artiste ndaanaan bu mag. Nga ñëw tey sa bisu xarit, sa càmmeñ, sa góor, lan ngay wax tey mbokk yi lay seetaan ci bis bi?
Waaw, nuyoo tout d'abord di ñaanal nit ñi jàmm ci barke Seydina Muhammad. Voilà, ndax Mouhamed Niang dafa nekk frère ba pare bëgg ko te Yàlla tax, bokk ak sama sœur baay, sama doomu bàjjen muy ndey bëgg ko lool. Waaw, tey sax nag laay doog a gën a xam man ak moom nañ lan demee, parce que sama ndijaay ndeer moo ma gën a leeralal suñu diggante ak Mouhamed Niang. Mun ma sa maam Soxna Sar Niang ak ki jur Mouhamed Niang ñoo bokk ndey ak baay. Mouhamed Niang seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay, ba pare mu soog ko ëlbatiku bokk ak sama baay. Donc nag mu jël doom bi tuddee ko Serigne Saliou, borom xel kom jaaga, borom jëmm ak jamono. Soxna Faat Jaxate yaayam mbaakol mbaakol bi. Waaw, moom cofeelam ci Serigne Saliou rek la wone, cofeelam ci Serigne Touba la wone. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko soxnaam dund ba Serigne Saliou Mbacké dund ba li muy def ci moom mu fay ko lu bari ci barke Serigne Touba. Kontaan naa, merci beaucoup.
Li nga ma wax ni ngeen demee seen diggante, yan kàddu, yan jikko nga ma mën a wax ci moom?
Voilà, man daal gaa nag mënuma la wax ci moom, parce que nit tamit mënoo wax ci moom te jege woo ko. Mais à travers li may gis ci moom, gis naa ci moom yar ak dal, voilà, ak bëgg nit aussi, ak cërale doomu aadama yi. Loolu gis naa ko ci moom. Voilà, loolu daal gis naa ko ci moom.
Foo ne kañ ngay dellusi?
Non, léegi maa ngi ci yoon bi, mujj musuma fee jógee.
Ah, dañ laa gëj a dégg.
Musuma fee jógee, dafa am ci lu ma nekk rek. Médoune na la wax li ma ko yónnee.
Médoune xam na ko.
Waaw, Médoune am na lu ma ko yónnee, hommage à Ajaratu Mbay na Gay mu bàyyi tey ba sare. Mooy ko yaay ji asu sare suñu yaay ji. Boo ko dégloo bàyyi àdduna yónni na, déglu ko rek yow.
Mi ngi ñëw loolu.
Mi ngi ci moom, jox naa ko.
Jeex na.
Merci beaucoup.
Fan si dan laa namm nag.
Maa leen raw.
Waaw.
Maa leen raw.
Merci, kontaan. Waaye waaw, rafet jikko, rafet rafet rafet, macha Allah. Man jikko ji ni mu rafete noonu la jëmm ji rafete, macha Allah. Nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar, frère.
Waaw, mais nam naa la.
Wallaay maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi fi baax rek.
Waaye maa ngi nii rek di jéem rek.
Ndeysaan, ca kaw ca kanam rek.
Nii nga defal sa góor tey.
Waaw, mënta ñàkk nag.
Waaw, ruus nga de.
Waaw, xam nga damaa xewle tey.
Waa, tey yaa xewle.
Voilà, mu ngi noonu, ku sa seex xewle yaa xewle.
Waaw, sa digganteeg sa seex Ñang mu Sëriñ Saaliw, ñu gis ko seen diggante yéen ñaar ci réseaux sociaux yi, ci TikTok bi, àddina sépp xame leen, tey mu xewle lii.
Waaw, loolu moom man dama jàpp ne amatuñu lu nu mën a prouver ci sunu diggante. Voilà, ndax am loo xam ne boo koy wax à chaque fois cat mën na la jàpp. Kon dañuy bàyyi rek Yàlla musal ñu ci cat, ñu àggaleeg sunu sago. Voilà, moom sama seex la. Yàlla seede na ko ak yonent bi, dama jàpp ne ñoo bokk ndey ji ñu jur ak baay. Loolu nag li koy waral mooy cofeel bi am sa digganteeg nit, te cofeel bi dafa dëggu. Lim ma defal mu gën ma neex ci sama dund mooy bi ma yóbboo Xelkom. Waaw, loolu moom bokk na ci li ma gën a neex ci sama dund. Kon Yàlla na nu mottali rek, Yàlla na nu àggale ak sunu sago ci daraja yonent bi, loolu rek laay ñaan.
Su ma la laajoon Ñang jikko yoo nu mën wax ci moom, muy sa seex, ngeen yàgg ànd, nga am loo xam ci moom.
Waa, bari na nag. Xam nga man Yàlla du ma booleeg n'importe qui. Yàlla seede na ko ak yonent bi.
Nit ku ma mënta defal, sunu diggante du fés ba ñëpp xam ko. Te Mouhamed Niang, ñi ma àndal bokk na ci ñi gën a fés ci ñi ñu gën a xam ci sunu diggante. Bañ na ko ba fu ko nit gis daf ma koy laaj, fu ma nit gis aussi da nga ko koy laaj. Loolu nag cofeel ak bëggante bu dëggu rek moom moo ko mën a waral. Li nu sekk ma nag moom dëggu la. Mouhamed bu dëggu jeexee ci sama digganteeg moom, bu yeboo diggante bi tas. Lu ma gis mu nakkari ma ci moom dama ko koy wax, mu di ci mer dama ko koy wax, mu di ko neex dama ko koy wax. Moom aussi pareil, lu ko nakkari ci man noonu la koy defee. Damay dem ba damay gis ne dafa am sama complexe. Des fois mu am dara loo xamante ni moom du ko bëgg pour def ko, mais su ma ko waxee ñang def ko, daf may xool rek kott ma ni ma faa ba li ngay def waay. Loolu nag complicité bu am doole moo am ci sama digganteeg moom, mu am ci sama jabar muy njóoba mii ñuy ngénte tey jii. Ah, ñuy ñaan Yàlla tur wi, turandoo bi, ñu di ko ñaanal Yàlla incha allahu rabbi mu sut turandoom fan, turandoom tamit mu dund ba di ko jariñ Serigne Cheikh Saliou. Ndax ku nekk xam na sama cofeel man ci Serigne Saliou Mbacke, ku ne xam na loolu. Kon Serigne Cheikh Saliou, kon ñun cofeel bi ñu jox Serigne Saliou Mbacke, moom mu nekk taaw, kon cofeel boobu lañu ko jox. Mouhamed Niang daal nit la koo nga xamante ni su ma bëggee wax, su ma bëggee détaillé, wax dëgg Yàlla, waaw, temps bi mën nañu ko bañ a may, mën na gudd, mais dama koy ñaanal ci kaw ci kanam rek.
Mais TikTok bi fan yi daa gën a toj de.
Dafa gën a Dafa gën a toj, ça veut dire?
toj. Ah, daa gën a macha Allah ba rafet jikko mi ñuy gis comme toujours yi muy dugal ci yiw, ci mbaax, yeete, wax lu baax.
Waaw, xam nga tamit loolu rek la nu fi am, def lu baax, wax lu baax, loolu rek la nu fi am. As gor bu def lu baax ak wax lu baax jógee ci yow, deseetoo dara. Te kenn ku ci nekk nag bëgg ngaa sàmm sa honneur, kenn ku ci nekk bëgg nga fexe ba kenn du la yeb. Te lii tax kenn du la yeb nag, tey su ma meloon neneen, su ma génnee feneen ñu may sànni wala ñu di ma saaga, naa xam ne maa ko teg sama bopp. Waaye foo dem ñu naw loola, la ngay def la nu naw moo tax. Kon nañu gën a góorgóorlu ci loolu rek, fexe ba ku ñu gis naw ñu.
Waaw, bonne continuation.
Merci beaucoup frère.
Kontaan na.
Jaajëf.
Alaaji Pam Mbub mu Serigne Saliou. Waaw, kii Diouf mooy Alaaji Pam Mbub mu Serigne Saliou, borom ku fégal ba dëppi ndabam, xaw ma noonu nu koy waxee fooy añee. Tey fii la nu añee kër Mouhamed Niang. Mais nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax Serigne Saliou.
Nga dellu si tey sa bisu xarit.
Dëgg la.
Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, ngeen bokk lu ngeen di def, bokk Serigne Saliou. Mu am doom tey, mu tudde doom ji sëñ Cheikh mu Serigne Saliou.
Waaw, Mouhamed de moom yaakaar naa bisam mu xew la ñu gis ci Pape Mboup.
Waaw.
Du événement, du jaaxal kenn nag. Ñoo bokk li ñuy def, mu jiitu ma ci, di sama mag, di sama référence, pour ne pas dire sama idole. Ñu bokk Serigne Saliou, waaye nag ñu bokk sama yaayam ak sama yaay bokk benn papa. Mohamed sama mag la.
Noonu ngeen demee.
Fat Thiam ak Ndey Thiam ñoo bokk papa. Sama mag la, sama xarit la, sama référence la, sama idole la. Donc daal bu xewlee ñu gis ma ci daal, warut a jaaxal kenn. Ci ku xamul nag mën na laa jaaxal, waaye ci ku xam tuuti du la jaaxal. Ndax Serigne Saliou rek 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 waroon naa mën a tax sax mu xewle ma ñëw, ndax Serigne Saliou mooy lépp. Bokk gi gën a ëpp doole lépp mooy bokk gi ñu bokk Serigne Saliou, waaye nag dañoo bokk bokk deret. Mohamed mënoo ko génne ci man, waaye moom it mënoo ko génne ci man. Noonu la demee.
Noonu la mën a demee.
Noonu la
parce que woy yi, texte yi, bind yi, yéen ñaar noonu rek la mënoon a demee. Bokk.
Man ci moom laa rootee. Xam nga loolu wax naa ko, waxati ko. Man technique bi may wooyee sax, boo seetloo ba ci biir, technique gu saawaay la. Tubaab nag da koy wax: on ne n'est pas leader mais on le devient. On ne n'est pas leader mais on le devient. Kenn ku ci nekk am nga lu ine ci yow, waaye da ci am loo xam ne faaw da nga koy taataanee, jàngee ko ci ku ko mate nag. Ndax woy yi ñuy woy Serigne Saliou bari nañ ñi koy def, waaye moom référence la ci. Mohamed da nga koy jukki ci biir waykati Serigne Saliou yi. Ñun ñii ñëpp ci moom la ñu roote. Loolu moom wax naa ko fu ne. Kon bu xewlee lu mel nii, jël tout tànk bi dippee ko Serigne Cheikh, warut a jaaxal kenn. Ndax Mohamed ku ko xam ba mu dooree ba léegi, léppam Serigne Saliou la. Donc daal santaat nañ Serigne Saliou baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Kon ñu wéyal cant gi.
Waaw, ñu wéyal cant gi, ndax bisam ñëppay teew. Moo ni toll. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax le fait que teewuma ca sa suba. Ku ne xam na ni damaa génnoon, difficilement laa ñëwee. Waaye moom bu xewlee mu am ba jeex te gisuñu ma ci, mën naa jaaxal nit ñi, te loolu du ma ko def mukk. Serigne Saliou dimbali na ci. Yàlla na jàmmam yàgg, yàlla na ko Serigne bi teral, yàlla na ko Serigne bi defal ndam. Mouhamed icône la. Mouhamed Dafa war a sillonner partout dans le monde ngir wane li sëriñ bi def ci moom. Te Mouhamed, ay mbiram bu doxee, ñu gën a gëm ni suñu mbir dina dox. Bu ay mbiram sooxee, ñun ñu mën a gëm ni suñu mbir day sooxe, ndax ci moom lañ rootee.
Kontaan. Kii mooy woykatu Waagaan.
Waaw, Waagaan ensemble.
Ci Waagaan laa xam ne kii mën naa woy. Waagaan mu xam ku mën a woy.
Waagaan sama
Mbokku internet yi, ni nu leen ko waxe, ñu ngi ci bisu Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, Serigne Gora Dioum xasida ngeen jàkkaar lool, borom xayaaru alamin. Woy woowu, mbokk yi, wër na àddina, dégg ngeen. Mais mbokk, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay baax, doom ndey.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alaaji Mbaye Diop, maa ngi lay fay, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan partout dans le monde. Di nuyu tamit ki nga xamante ni si moo tax ñu daje fi, muy sunu xarit, di sunu lépp, muy Mouhamed Niang mi nga xam ne moo tax nu ñëw.
Sa diggante ak moom?
Waaw, sama diggante ak moom, Mouhamed daf may woo saa su ne di ñu wax ne: "Góor, yow dama lay sant, Yàlla moo def ma bëgg la sama bopp." Waaye fekk na ma ci, ndax fekk na man ma am ci moom cofeel, muy nit ku baax, di nit ku xam boppam, di nit ku am fa mu jëm. Moo waral bu ñu woowee nu bàyyi suñu te yëpp ñëw ngir ànd ak moom bis.
Tey mu am leer tudde doom ji Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, sëriñam, xaritam.
Waaw, loolu doon na loo xamante ni si lu ñu rafetlu la, ndax Mouhamed ku ko xam, xam ko ci am kilifa, boole bëgg sëriñam, doyloo Serigne Saliou. Kon bu jëlee doom yi tuddee ko Serigne Cheikh Saliou, daa feddali njëbbalam ci sëriñam, ndax ku Mouhamed ku ko xam, xam ko ci Serigne Saliou. Ñu ngi koy ñaan Yàlla doomam ji Yàlla na dund ba nu fekk ay njëriñam ci barke Serigne Saliou Mbacké, way jur Serigne Cheikh.
Xayaaru alamin, dañuy bàyyi promotion bi dem wala beneen day ñëwaat?
Waa, liggéey la rek, liggéey la boo xamante ni si yow xam nga ci dara, ndax yaa yor communication bi. Waaye liggéey la boo xam ne ñu ngi ciy avancé, ndax am na ci ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy waajal, ndax album la doon boo xam ne day waaj a génn, incha Allah. Kontaan naa.
Dégg naa ni nu leen ko waxee, dégtal nañ leen ci suba tudd mi nga xam ne Mouhamed Niang mu Serigne Saliou. Dellusiwaat nañu ci ngoon gi ci cant gi, ndax Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, waxoon naa leen ci suba, lu mu xewle moom sant Serigne Saliou la koy def. Magam, xaritam Ibrahima Mbaye Soppe, ngeen xam ko, mbokku internet yi. Mais grand, nuyu naa la.
Mais siyaar naa la.
Nam naa la.
La ëppee gisoo bi nga duggee ni ma la.
Waaw, mais ni nga jàppalee sa rakk tey ci bis bi?
Waa, xam nga sot. Dompat sax ci sot la bokk.
Mais sot nga, sot nga.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk. Te Mohamed dafa nekk koo xamante ni suñu rakk la bu sës si ñun, nekk suñu xarit, am ci ñun cër, ba pare jox ñu cër, respecté ñu trop, macha Allah, ba pare wóolu ñu. Kon bu xewlee dañu ñëw taxaw, mu gis ñu, mu bañ a wéet, mu bañ a wéet. Loolu moom moo waral xew.
Ñu gis ne taxawaay bi, xam naa fi nga koy gën a jëmal kàddu yi mooy en tant que mbokk taalibe.
Waaw, mbokk taalibe d'abord, mais xam nga Mohamed liggéey aussi dafa ma boole ak moom. Parce que tey jii muy mbaar ñu toog, muy Cheikh, muy gars yi fi nekk yëpp, Cheikh, dañu bokk ci staffu Mohamed Niang.
Waaw, ko dëgg, rafet jikko waxoon na ma clip bi yaa ko def.
Voilà, gis nga.
Waaw.
Donc sama xamante ak Mohamed ci moom la jógee. Mohamed xamante nañ depuis longtemps, mais mësuñu fréquenté. Mais bi mu ñëwee ci kii rafet jikko la ñu xamante, waxtaan ba loolu am. Kon tey jii sant Yàlla bu baax a baax a baax bi nga xamante ni ñun tey jii ñu ngi ci staff bi di liggéey pour lu taaral ay bësam, pour lu taaral lépp loo xamante ni macha Allah mi ngi ci. Moom aussi mu gëm ñu, macha Allah, gëm li ñuy def, óoluñu. Donc tey jii bu xewlee ñun dañuy bàyyi lépp ñëw. Non, dañuy bàyyi lépp ñëw.
Gis nañ ñëw bi am na solo, ah, da nga yokk, ndax gis nañ grand théâtre bi passé ni mu demee.
Xam nga Mohamed, ku koy dimbali dootoo ko dimbali ci ay woy, ndax mën na ko. Wala dégg nga?
Dégg naa la bu baax.
Ku koy jàppale ci leneen nga koy jàppale, ñu gën ko encadré. Parce que Yàlla dogal na, macha Allah, bu dee ngéwél gi mi ngi ci moom, bu dee baat bi mi ngi ci moom, bu dee dégg bi mi ngi ci moom. Li ci des lu ndaw mooy staff bi nga xamante ni te Yàlla suturaal nañu ba loolu taxaw na tey jii, ñu mën ko gunge nag mu def carrière professionnelle. Lépp lu muy defati grand théâtre nekk spectacle, moom beneen niveau supérieur, beneen niveau boo xamante ni dootuñu gis ne Mohamed ci ak cant rek la taxaw. Mais Mohamed a un spectacle défini bu commencé fii jeexe fa, te loolu mën na ne.
Kon tey moom dañuy sant.
Tey moom ak cant la moom.
Waaw, tey cant gi, waaw. Kontaan naa.